Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Bi nga xamante ni nag soxna si wax na kàddu yu doy waar yu yéeme yooyu, ba ki nga xamante ni mooy Yandé ak Sagar daal di nañuy tiit lool, ndax nag mission bi nga xamante ni war nañ ko matale doon na lu diis gann lool, ba nga xamante ni nag matale ko du yomb. Waaye nag soxna si di leen pareegul, ndax jamono ji ñu tollu dañoo manqué ku leen défendre lool, ñu ngi leen di sonal lool ci ay communication yoo xamante ni da leen di attaqué. Mu ne nag kii di Yandé ak Sagar faaw ñu wër télévision yeeg réseaux sociaux yi ngir nag taxaw fa taxawaay boo xamante ni gën a mucc ayib lool, pour nag mën leen a protéger, ndax seen dere ngi gën di yàqu. Waaye nag bi nga xamante ni nag kàddu yooyu dégg nañ ko, mu doon nag lu leen jaaxal lool, ndax nag loolu di ñu leen sant mission la bu diis gann boo xamante ni nag day xaw a jafe lool, ndax kon Yandé faaw mu jàkkaarloog baayam bii di imaam, ndax nag moo nekk ki leen gën a sonal ci li muy kaas seen kuréel googu. Yandé nag commencé jaaxle ak Sagar, ndax xam nañ ni lii ñu leen wax gën a jafe lool pour ñu def ko, waaye nag sañu ñoo bañ, ndax seen mission lool la. Segam xas nañoo bokk ci mbiri rek, amatuñu benn tànku ginnaaw, waaye nag foog ñu def li nga xamante ni loolu lañ leen di wax. Soxna si nag bi mu waxee ba pare ni leen nag loolu ngeen war a mënee dafay laaj xaalis bu baree bari, ndax gi ngeen wër fépp foo xamante ni gi ngeen fa mën a waxee, te nag da ngeen di fay ay communication pour nag seeni mbir di mën di jàll, ndax nag propagande bu doy waar la war a doon, te dafa war a réussir, ndax fu ngeen jaar ba wax dafa war a leer nañ. Ci lañ leen waxee nag dinañ leen jox ci xaalis bu toll ci 30 millions, ku ci nekk jël 15 pour nag ñu mën koo def ci li nga xamante ni mooy mission bi ñu war a dox. Ñu ne leen nag loolu ngeen war a def fii ak weer war ngeen koo tàmbali, te fii ak weer bu ngeen xamee ni war nañoo tàmbali affaire bi, dinañ leen def signe, su ko defee ngeen démarrer. Te am na média yoo xamante ni dinañ leen fa yebal, ndax presque suñuy média lañ, te nag lépp luñ bëgg mën nañ ko fa amee, nga xamante ni nag dinañ leen yombal li ngeen bëgg. Yandé ak Sagar nag jaaxle lool te ànd ak jommite, ndax loolu ñu leen sas nag amul benn boo xamante ni sedd na ci, te amul benn boo xamante ni yomb na, ndax nag lépp ay risque la. Waaye beneen bi ci des nag bi dëj dëpp gi mooy jàkkaarloog bi mu war a jàkkaarloog baayam, ndax nag moo doon seen cible bi nga xamante ni dañ ko war a daaneel, ndax nag moo bloqué seen mbir yi nga xamante ni nit ñi war nañ ci gën a mën a jot te seen der du yàqu. Kon nag foog ñu jàkkaarloo defante bam tàng jër. Soxna si nag xamal ko ni ko loolu mooy li nga xamante ni moo nekk li ñu gën a soxal, waaye nag am na yeneen ak yeneen, ndax bërëb yi nga xamante ni mooy bërëb yi teg sunuy ndaw ngir ñuy def mission yi di jaay seen bopp, te ñun nag ñu ciy gañe xaalis bu baree bari. Loolu dañoo bëgg mu gën a yaatu ci réew mi, ba fépp foo dem ci région yi am fa dalluwaay boo xamante ni ay soxna yu ba kene ci ay bërëb yu neex lool dañ fay nekk, ba képp koo xamante ni bëgg na jëflante ak ñoom day yomb ci yow lool, ndax nag soxna yooyu ñu leen fay tegal jar nañ ko. Ñu ne nag xool leen ñi nga xamante ni dangeen leen di indi ci bërëb yooyu, nañ doon ay xale yu jigéen yu jekk lool te taaru, comme ni ñu gis ni ngeen koy defee, ndax yéen kat casting yu jaar yoon ngeen di def, te ñi ngeen mujjee indi sax ñoo gën a garaaw ñi nga xamante ni nekkoon nañ fi. Kon yéen seen mission yooyu ngeen di dox mat na sëkk te normal na. Kon nag dañ leen di ñaax ngeen gën a wane seen bopp, ndax nag li ngeen téye te gérer ko yéen a ngi koy doxal te yéen a gën a doxal nag. Bi mu waxee loolu nag mbooloo bi yëpp daal di tàccu apprécier leen, ndax seen mission yooyu ñuy mane ñoom ñaar Presque ñoo gérer mbir yi, ndax nag ñu ngi doxal comme nam waree, di def ay recrutement yu am solo, di indi ay xale yu jigéen yu doy waar ñu tëj dëkk bi. Waaye nag li leen dese mooy dorog yi nga xamante ni war nañ koo jàllale ak médicament yi nga xamante ni jaarul yoon te ñu war ko tasaare ci dëkk bi, loolu rek moo leen dese. Bi nga xamante ni nag soxna si wax na li mu war a wax lépp, di leen nag réunion bi lii rek la woon, kon nag nañ joxante dig daje fii ak lu doo xamante ni du yàgg daara, su ko defee nag ñu mën a tàmbali suñuy mbir. Waaye nag may nañ leen temps tuuti ngeen mën a xalaat, ndax yéen ay boroomi xel ngeen. Su ko defee buñ songee mbir bi rek daal di koy mën a daan ca nam waree. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Amady mu ngi waaj waajtaayam googu nga xamante ni maire bi pare na pour yóbbu ko Dubaay. Moo tax nag mu ngi waajal boppam, di jënd ay sañse, gën a yokk ay entraînement wam, ndax ci jamono jooju nag fan yi nga xamante ni toogoon na ko entraîné wu ko te deful benn yëngu-yëngu, mu ngi sentir ni yaramam mu ngi rës. Mu ne nag balaa loolu di jot kon na gën a tàngal yaramam, yëngatu bu baax a baax ba jotaat formam, ay miskilam gën a taxaw, ba saa yu defee silettement wala yaramu nen nag ay daggam gën a feeñ. Waaye nag ci jamono jooju Amady nag mu ngi gën di rey boppam, te xam ne nag li muy waajal nag doon na loo xamante ni lu ndara neex ci moom lay doon, ndax guleet mu ndara génn réew mi. Kon nag foog mu waajal ko, ndax dugg na nag ci niveau VIP. Ci jamono jooju nag Yande ak Sagar jóge nañ ci boobu lay réunion ba ànd ak nag bopp bu ub ràpp, ndax nag xam nañ ni lii nekk ci seen kanam ay risque yu mag a mag a mag la ak defante yoo xamante ni nag seen àddina mën na fee jaare baax, waaye nag seen àddina mën na fee jaare yàqu ba faaw, ndax xam nañ ni imaam mii ñu dara jàkkaarloo kenn ëpp ko xam-xam, wala sax ñi ëpp xam-xam ci réew mi ci la bokk, te nag utul benn ngistal wala mu ut alal wala mu xool lu neex nit, waaye nag sariya dëgg lay dundu te teg ko ci yoon ba xoolu ci daara. Waaye nag ba tey ñoom ñu ngi toog di waxtaan ngir nan lañ war a def ba réussir yi nga xamante ni war nañ ko matale. Yande nag ci la daldi wax Sagar lan mooy sa xalaat ci mbir yi nga xamante ni war nañ ci soobu. Sagar nag ni ko sama xalaat mooy ñu jéema dem jëli dorog bee ak garab yi ba pare, su ko defee nag ñu toog xalaat nan lañu war a mën a def ba wër ci plateau yi pour mën a layal Tim Fifi. Ndax nag loolu day doon loo xamante ni xalaat bu yaatu lay laaj, te lépp loo war a wax dafa war a leer te dugg ci bopp nit ñi. Te bu boobaa amul benn fët boo xamante ni war nga koo def ci erreur de communication, ndax dafa war a jaar yoon. Juum boo juum ci lañuy jaar pour daaneel la, kon dafa war a set wecc, ñu xool nuñ ko war a toggee, tëgg ko ba nga xamante ni bis buñ ko tegee ci table bi rek képp ku ko dégg gi nga ni ñun ñoo nekk ci dëgg, te ci li ñu nekk lu baax la, lu jaar yoon te lu mën a jëriñ askan wi la. Sagar nag ni ko loolu rekk moo ñu ci mën a génne, lu ko moy dinañ daanu ba maq suuf si, te bu boobaa nag xam nga li ñuy xaar mooy kaso. Ndax nag gaa yi am nañ branloo lool, waaye am na yoo xam ne boo ko defee ba siiw lool pour ñu teggil la tuuma dootul yomb, foog ñu saraxe la même boo dul yàgg ci kaso bi. Moo tax nag dañoo war a xool lu ñu war a def, te lu ci mënti am ñu bàyyi xel ni imaam kat sunu nawle la, te war nañoo waxee noo xamante ni bu ko déggee gi dañ ko convaincre, moo gën lu ko moy buñ ko yeyut ci ay kàddu rek dinañ yàqoog moom ba faaw. Yande nag ni ko man lool laa ciy xalaat, moo tax daal ma tiit lool, waaye nag nañ gën a xalaat, moo gën ñuy dugg ci loo xamante ni dinañu gaañ. Yande ni ko nag xalaat boobu nañ ko gën a yaatal fii ak ñiy dem Dubaay bay ñëw, xëy na xalaat bi gën a set. Ci doon lag lañ tàggatoo ngir nag waajal seen boobule voyage.
Ndax nag dañoo war a dem Dubaay. Ci jamono jooju mu ngi fekk nag kii di Ablaye mu ngi biir Dubaay di matale ay mission, commencé nag di am ay marchandises yoo xamante ni xam na ni saa yu ko indee ci dëkk bi rek gina doon loo xamante ni gina am solo lool. Commencé nag di am connaissance foofu, gis ay bërëb yoo xamante ni xalaatul woon ni ci jamono yi gina fa egsi, muy fi nga xamante ni nag jaaykat yu baare bari duñ ko nangoo wane, kumpa lañ koy def ci bopp nit ñi ngir ku dem foofu doo mën a am li nga bëgg dëgg. Waaye nag moom découvrir na lépp, gis lépp ba nga xamante ni saa yu bëggaati ay arrivage day waaxu ba foofu wala mu def commandam ñu indil ko ci réew mi. Moo tax nag xelam gën na yaatu ci wàllum liggéey bi, mu gis nag loo xamante ni bis bu ci jàppee rek mën naa gën a réussir ci liggéeyam boobu. Ci la ko soxna si nag xamalee ni ko liggéey dëgg xaalis rek moo ko mën. Bu fekkee yoroo xaalis da ngay jéem ba keroog ngay mën, waaye bis boo yoree xaalis xam li nga war a def, dangay waaxu nank bal ca la nga war a def rek def ko, ndax nag xaalis dafa am solo lool ci wàllu liggéey. Moo tax nag boo ko yorul dangay taaba taaba rek, waaye tey nag lii nga jot a am akus néew dina la mën a apporter lu yaatoo yaatoo yaatu ba nga xamante ni ëllëg lépp loo yootu pour nga jot ci day yomb ci yow lool. Ablaye nag di ko lii bul ni akus néew, lii moom macha Allah ndax bari na lool. Buñ ci jàppee rek yoon bépp buñ xàll rek dinañ ca jaar, ndax lii am na solo lool. Ndax téléphone niñ ko doon jëndee ci Sénégal da doon metti lool, ak commande yi ñu daan def li ñu daan dagg da daan bari lool. Waaye fii gis nga liñ ko jëndee ci ay prix yu ñàkk solo, te bis buñ ko yóbbee Sénégal dañ ci amee xéewal gu ne gàññ. Ah, kon lii moo tax ñi ci bari buñ ñëwee di wanteer ay téléphone ndeke nii lay demee. Soxna si nag ni ko gis nga nii rek lay demee de, waaye nag ñu bari dañoo mënut ñu ñëw fii, moo tax duñ mën a am ci njëg yu yomb yooyu. Ci noonu daal lañ waxtaanee nag gën a feddali seen kóllëre ngir nag bis bu ñëwee foofu lépp luñ bëgg daal di koy am. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk ministre bi nga xamante ni noppiloo woon na imaam, mu daal di fay benn influenceur ni ko nag génnal nga dal ci kaw imaam, ni ko dañ laa jënd moo tax waxatoo benn yoon ci Team Fifi, ndax nag waa Team Fifi am na fuñ jaar ak yow, jox nañ la xaalis bu takkoo takku, moo tax nag jamono jii nga daal di noppi. Léegi nag ba nga xamante ni loolu am na, influenceur bi nag daal di taal lay fam taf imam bi, yàq ko lu mel ni xeme, xas ko xas yu méttee métti, ni ko alal rek nga gëm, ni ko firnde bi li koy waral mooy waa Team Fifi bañ la woowee jox la xaalis ba tey waxatoo ci ñoom, fan yi yaa ngi yor sa xaalis bu ni gàññ di jaabante, lépp loo xamante ni soxal na Team Fifi waxatoo ci, ndax nag dañ laa jënd te xaalis rek nga gëm. Yàq deru imam bi ba nga xamante ni nag waa dëkk bi ñu ci bari jot nañ ci, ñee naan noonu lii du dëgg, imam bi melul noonu, am ñu naan waaye gars yi nii lañ mel rek, seen poos lañ fi nekkal, dañuy dëggu dëggulu waaye dëggu wuñ. Waaye ci jamono jooju nag imam teel naa jot ci mbir ya ba affaire bi nag daal di koy naqari lool. Imam bi nag bam ci jotee dafa daal di woo ministre bi waxal ko li xew lépp. Ministre bi nag ni ko loolu opposant yi ñoo koy def, ndax xam nañ ni nga mel ak ñun, waaye nag bu mu doon dara ci yow, ndax fii nga teg sa tànk arrangé nañu, te enquête bi mu ngi avancé bu baax a baax, te fii ak tuuti ay fan di nga dégg ni am nañu jàpp, kon sa pataaral gi baax na. Waaye nag bul mësa taalaat sa live di waxaat ci lu jëm ci mbir moomu, ci kii bu ko mësa tontu, bàyyil ma sedd rek, su ko defee li ñu bëgg ñu ba daal di koy mën a am. Imaam bi nga xamante ni nag ministre bi wax na ko loolu, boppam daa di gën a jaxasoo, ndax lan moo waral ñu forcé ko rek pour mu noppi, ba pare beneen wàll woo mu gis ku koy xas naan dañ koo jënd.
Kon nag lan moo waral mbir yi? Imaam nag jaaxle lool, ndax lii ñu ko bëgg a proposé moom nanguwu ko woon. Waaye nag jàpp na ni justice moo soxla woon mbir moomu. Waaye tey nag gis na ñoo xamante ni ñu ngi koy xas naan daal laal xaalis. Imaam nag xamatul lan la war a def, ndax deram mu ngi yàqu. Waaye nag lépp lu ci mënti am, ay kilifaa ko noppiloo. Imaam nag ci la toog ba ci yàgg ne ah, amul problème, naa déglu lu ministre bi wax rek, ndax moom nit ku baax la. Te waaye nag waa jooju di wax naa ko bàyyi ci biir, ndax saay-saay si nii rek lañuy def di yàq xelu nit ñi. Waaye nag jarul ma koy tontu benn yoon, ndax nit ñi gis nañ sama taxawaay te xëy na mënul yàq seen xel. Waaye nag imaam bi loolu mu jàpp yaakaar na ni mooy li gën te mooy li jaar yoon, te boobu xamul ni dañ koo jaxas ci suuf bëgg a yàq deram ba nga xamante ni bu génnatee di wax dootul jar dara ci nit ñi. Imaam nag xamul lan moo nekk ci suuf, waaye nag xelam mu ngi sikki sàkk. Waaye nag lii di xew jaaxal na ko lool, te xamul nag nan la war a def ba tuuma yi ñuy teg ci loosam daal di teggeeku. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk dëkk bi nag commencé di jaxasoo bu baax a baax a baax, ndax ñi nga xamante ni moom mënuñu woon supporter imam bi, ñoom it ñu ngi profité ci loolu di def ay live di yëkk imam bi lu mel ni xemee. Waaye nag ñi nga xamante ni moom gëm nañ imam bu baax, xam taxawaayam, ñoom it ñu ngay taf imam bi di ko tagg, te xam ni yàgg na ci xeex bi te metti woon na lool te wéetoon ci, kenn jàppalewu ko ci. Kon nag tey bu demee ba ni patt, am na leneen lu tax, waaye nag du xaalis buñ ko dikk wala ñu financé ko wala leneen ak leneen, ndax imaamam ak loolu. Moo tax nag ay soppe imaam bi nag daa di gën a nag wóolu imaam, xam ne nag àddina ak lii ñoo ànd, tuuma yàgg na ci gor. Waaye nag am na ñoo xam ne gisuñu loolu, dañoo jàpp ni daal imaam ak yenn businessman yi rek ñoo yam, koo ci xoy xaalis mu topp la ni xar. Affaire yi nag daal di doy waar lool ci jamono jooju. Dëkk bi nag xëccoo di ci am, muy jur ay werante, foo romb werante bi taqarnaase, ñii di far ci imaam, ñii di far ci wàllu wa ca des. Waaye nag imaam ànd ak pattam rek te waxut. Ci jamono jooju nag Yande bàyyiwul woon benn yoon ci kër ga nga xamante ni mu ngi ko doon wër, ngir bu ko mënee am daa di isolé wu ak yaayam, ngir nag lépp lu mu bëgg gën koo yomb, mu mën faa nekk nag di matale ay mission wam, te kenn du ko déranger te kenn du ko xatal. Mu nekk ca nag di doxal comme nu mu ko bëggee. Moo tax nag mu bëgg am këram googu, ndax bis bu wéetee rek dina gën a mën a toj mondam, def ko comme nam ko bëggee, te bu boobaa nag kenn du ko ko yàqal. Ci lañ jékki-jékki nag daal di koy présenté benn waay, waa joo xamante ni moom ci wàllum kër rek lay yëngu. Waa ji nag daal di koy wan ay kër yu bare bari, ay kër yu bakkene lool te noppi. Mu daal di ciy xool nag ba gis ci benn kër boo xamante ni ci milieu bi mu nekkee moom neex na ko lool. Ci la ko laaj kër googu lu muy jar, mu wax ko xaalis bu takkoo takku, ndax dadi ko kër gi dafa pare ba noppi, te kër gi étage la bu jaar yoon bu bakkete lool. Kon nag foog nga teg ci table ci 50 millions ma mën la ko jox. Waaye nag jamono jooju Yande xam na ni bu fi nekkee di sikki sàkk ak di yéexal day perte kër gi. Mu daal di fexe nag lijjanti 50 millions yooyu teg ko ci taabal ji, ñu daal di koy jox kër gi. Mu commencé nag di toppatoo ay papier wam, di waajal nag nan lay annoncé yaayam bànneex boobu. Waaye nag li ub boppam mooy nan la war a wax imaam bis bu jàkkaarloo ak moom ba mu yeewi ko ngir mu mën a dem ci kër googu. Ci jamono jooju nag Kii di Amady waaj na waajtaay bu jekk ba nga xamante ni nag soxna si nee na ko lundi bii di ñëw lañu war a mën a dem Dubaay, kon nag mën nga tàggatoo ndax lépp yemb na, yow rekk lay déglu, bis boo paree rekk ñu daal di fixé bis bi nga xamante ni moom lañu war a dem. Waaye nag bi nga xamante ni loolu dégg na ko, mu xam ne nag bis bu waxee ak Sagar, Sagar dafa muus lool te ñor, boobaa gën a xool lan moo nekk ci ginnaaw. Mu ne nag du wax ak Sagar, day dem jubali ci yaayam dem wax ak moom, ndax bis bu waxtaanee ak moom daal di yëkkati lu dun teg ko ci loxoom, lépp lu mu ko wax day daal di d'accord. Ci la waaxoo nag ba ci yaayam daal di koy wax ni ko kat damay waaj voyage ndax service bi may liggéeyi ñu ma fa bëgg a yóbbu, te nag voyage bi du yàgg dara, quelque temps laa fay def daal di ñëw, waaye nag yow rek yaa ma ci jaaxal ndax damay bañ nga wéet, te voyage boobu lu mënul ñàkk la, ndax bis bu ma fa demee ba ñëw sama salaire mën naa yokk bu baax a baax a baax. Ba mu waxee loolu nag mère bi xaw a intéressé wu ndax salaire bi, ci la yëkkati nag xaalis bu duun teg ko ci loxoom ni ko nag dama la ko bëgg a jox bala maa dem bay ñëw, te lépp lu ci manqué boo ma defee signe ma mottali ko, ndax yaay yow rek laa am, yow rek laa xam. Bi mu waxee loolu nag mère bi ni ko amul benn problème, mën ngaa dem, yow kay sama doom ji xam nga ni yow lu baax rek ngay am, dama la doon ñaax rek pour nga fas jom, waaye nag jamono ji fi nga teg sa tànk am na solo lool, yow kay demal bu la kenn yàqal sa ginnaaw ba ndang, yow kay talal say loxo ma ñaanal la. Ci àddina xaalis daal kàttan gi mu yor lu mu mënta fel mu wadd amul, waaye nag la ci kanam rawuli bët. Ci jamono jooju nag Yande woo na Sagar xamal ko nag ni ko lépp lu ma doon lijjanti ci kër googu daal dina yemb. Sagar nag kontaan lool, ànd ceeg mbégte te xam ne loolu nag seen arrangement la, ñu daal di bég lool ànd saafonte bégee nag. Sagar ni ko dawal wax ko meer bi gaaw, su ko defee nag ñu xool nuñ koy waxee imaam, ndax nu mu gën a gaawee war nañ fa mën a dem balaa ñuy dem Dubaay. Bi nga xamante ni nag loolu am na, Yande waaxu nag jubale ca yaayam, woo ko ci ruq xamal ko nag ni ko am naa kër te bu ma sañoon ñu daal di fay tuxu te du yàgg daara rek. Yaay ji daal di jóg ni ko billaay lii dama ko liggéey ci kër gi, yaay boroom jom, wuute nga ak sa doomu baay yu ñàkk jom yi, yow xam nga ni imaam bu doon yow rek la am ci doom ngi ko teral ba àddina bi xam ko, waaye doom yi ñàkk jom yi nga xamante ni mënuñu daara pour suñu paasuñu, billaay siggil nga ma. Imaam boo ko ko waxee gën a d'accord ndax xam na ni boroom jom nga, maa lay yóbbu ba ci moom nga tàggu ko. Bi nga xamante ni nag loolu am na, Yande nag daa di nag soulagé wu tuuti, waaye nag xam na ni way juróom bu góor doonul koo xamante ni danga koy wax dara rek mu daal di koy gëm, wala nag muy bay bayal doom ba di ko wax loo xamante ni jaaduwul. Yande ci la ànd ak yaayam dem ba ci imaam wax ak moom. Yande nag ni imaam, sama partenaire yi may liggéeyal dañ ma proposé woon benn kër, lebal ma ko ma koy fay nànk-nànk. Kër googu nag maa ngi ci woon di lijjanti, dama la ko bëggoon a defal surprise. Kër gi nag ma ngi soog a yemb, dama ciy dëkk di fayaale nànk-nànk ba keroog muy mat. Te segam jot naa ci, dama bëggoon ànd ak sama yaay dem tuxu fa, nga xam ni kër gi gën a yaatu. Su ko defee nag ñu gën laa noppal, ndax nag sasu dépasse bi metti na lool, te bu boobaa mën naa koo sasoo. Bi nga xamante ni Yande wax na loolu, imam bi dafa jékki-jékki rek fixé leen ñoom ñaar, xool leen xool bu dëgër. Imaam loxo bi di lox ba ci yàgg rek kurus bi mu yoroon daal di wadd. Imaam xulli bët yi nag tàmbalee ñaq tooy xepp, mel ni nag ku ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo. Imaam nag fixé leen na xool leen bu baax a baax a baax a baax.
Différence amul ci cagatong baram, li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la. Différence amul ci cagatong baram, li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la.
Fépp maara day taale.
Mu doonoon nag lu garaaw lool, lu doy waar,
Ci cagatong baram, li ñu nekk Ñoo ngi naaw.
mu yéeme lool nag.
Waaw waaw.
Ku bëgg a xam Yandé ak waajuram bii di imaam ak yaayam bii toog nan la ñuy mujjee, Xaaral épisode 14 bi incha allah.
Fépp xaat li ñu nekk ñoo ngi naaw.
Bul fàtte abonné, Liker,
Fépp xaat la.
Fépp maara day taale.
Amul ci cagatong baram, li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw.